Bi ñu fa waree jóge, suuf sa dafa jooy ne faw ngeen am ku ngeen fi bàyyi moom may wéttalanteeg moom, ndax nit ñu baaxe nii mënuñoo gental suuf su mel nii, ndax suuf day jooy, asamaan day jooy. Fa ma bakat alayhim samawatu wal ardu wa ma kaanu munzarin, ak xuqal bukaau tabkil aradi alayhim wa samawaati. Suuf day jooy. Ba suuf sa di jooy nag, ci la ñu waxtaan, Sëriñ Mor Anta Salli waxtaan ak soxna si, soxna si nangoo jaay bakkanam des fa, ca la fa dese woon. Loolu nag mbiru Yàlla la, suñ borom ak mbiru gaa yi Yàlla yi, ca la fa dese. Waaye gis nga suuf sa ba fi mu ne nii mu ngi ndamu ci kaw suuf yi, ndax ka fa tëdd ak la fay am. Sëñ Touba ñëw yeesal ko, nga xam ne mooy suuf si nga xam ne sëriñ bi nee na ku fene jàng ab diir di nga ma fa fekk wala ma fekk la fa. Ah, xam nga suuf soosa kon la mu doon jooy jar na ko. Suuf sa jaroon na xeex sax, jaroon na dee sax ngir am loolu. Kon loolu la kookoy Soxna Jaara Buso. Kon gis nga loolu ni mu doy waar. Loolu nag mu ngi ko jëlee ca saxaabiyaat ya, ndax Sumayya moo njëkk a, Ummu Yaasir moo njëkk a joxe ak ruuxam ci lislaam. Waaw, ñu jam ko ab xeej, mu nangu loola, nekk martyr, premier martyr ci lislaam mooy Sumayya moom yi. Soxna Jaara itam gis nga ni mu dundee. Kon ni ñu doon waxee léegi rek, comparaison ba mooy saxaaba ya ak ñoom, noonu rek la. Foo jël fii da nga koy mën a jëliwaat fee, waaye bu ñu toppee loolu waxtaan wi dina gudd loolu. Kon koo koy Soxna Jaaratullaahi doy na ko nag ak fay, mu am ñaari leer yoo xam ne doy na sëkk, masta am ci jamono te du amaat, mooy jant ba muy Cheikhul Xadim mi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ka nga xam ne weer la muy Mamor Jaara. Moo tax sëñ Moussa Ka ca dégg gu kawe ga mu tafsir loolu, ab liggéeyamay Mamor Jaara, yéen a jaay Bamba, yéen a moo ëpp pay jëf, moo la waral mu am Bamba. Kon gis nga ndeke itam maanaam ku ñaq ca la nga war a ñaq jëriñu, waaw, jëf jël. Kon loolu rekk la. Te lii wolof di faral di lépp, loolu lu am solo la te lu wér la, mooy liggéeyu ndey añub doom ak doom ja ndey ja. Kon bari na la sëñ Fàllu doon wax naan wàlliw yaa ngi nii ci kaw asamaan si, waaye ay wayjur yu baax yu mel ni Soxna Jaara, yu mel ni Soxna Astawaalo ak ñii ñuy bëgg a wax, ñoom la ñu amut, buñ ko amoon wàcc. Yàlla nañu Yàlla may maanaam ñu mel noonu yi. Kon ñaareel bi mooy Soxna Jaara. Ñetteel bi mën nga ne mooy Soxna Aminatu Lo. Soxna Aminatu Lo way juru Cheikh Mouhamad al Moustapha al Karim al Khalifa. Soxna Aminatu Lo moom itam doonoon ku askanu, nga xam ne boo toppee askanam mu ngay teeree ca Serigne Mokhtar Ndumbe Diop. Serigne Mokhtar Ndumbe Diop ma nga xam ne moo njëkk a indi yoonu xaadir ci Afrique, ci sowu jant, Afrique sowu jant, di ku kawe, nga xam ne Serigne Touba seede leen na ko ne mooy sangu Kajoor ci jamonoom. Kon loolu lu kawe kawe la. Sëñ bi ku muy seereel rek doy na sëñ Touba. Nga xam ne bari na ci yoon wi ñoo xam ne Serigne Mokhtar Ndumbe Diop moomee moo leen meññ. Kon moom foofa la askanoo, loola doy na askan. Waaye doyloo wut yàq bu rëy ba, man ci yàq bu rëy laa bokk, doyloowu ko. Waaye Soxna Aminatu Lo daa ñëw buuxante ak góor ñi te cër ya ñuy am, ni ko Soxna Jaara defe, ni ko Soxna Astawaalo defe, ñëw jàng alquran, jàng xam-xam, ba nga xam ne bi mu fi jógee nee nañ sëriñ bi seereel na ko ne benn leçon moo ko dese woon ci risaala. Moom soxna Aminatu Lo mii, ak na seenug dund xate woon ak nam jafe woon, waaye benn bind moo ko dese woon mu mottali téere bi risaala bi. Soxna Aminatu Lo moomu doonoon ku baax, di ab lelekatu ñam, di maanaam koo xam ne ku fonkoon sëriñ bi la, déggoon ndigalam, jaayanteeg moom ci lu neex ak lu naqari. Nga xam ne ci jaayante googu rek bokk na ca li xewoon Poroxaan daa xewaat.
Sëriñ bi ak soxna Awa Buso ak soxna Aminatu Lo, mel ni suñ borom daa am kum soxla ci ñoom ñett ñooñi. Loolu nag, comme niñ ko waxee woon rek, mbirum Yàlla la ak ayu gaayam. Yàlla daa bari sañ-sañ. Waaw, bu ko neexoon day jékki-jékki ne la: "Sëñ bi, jox ma sa téléphone bi", dara mënoo ko ci, da nga ko koy jox rek. Waaw, Yàlla noonu lay doxe. Loolu bi mu ko soxlaa, sëriñ bi waxtaan ak ñoom, soxna Aminatu Lo wax lu rafet ne: "Man de mag laa, te soxna Awa Buso mii daa mel ni moo ma gën a dese kàttan, kon mën naa yore xale yi, naa dem bàyyi ko fi mu toppatoo dundug xale yi", muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara ak sëñ Fàllu mi nga xam ne moom la yoroon. Ci la faatoo, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer te gërëm ko. Moo tax sëriñ Moussa Ka ba mu koy way ne moo njëkk a fab ruuxam ga def hadiya, jébbal ko Bamba, ndey ja mooy waliya. Sëñ Moussa Ka noona nee na soxna Aminatu Lo waliyu moom sëriñ soxna Bintu Jaxate moom yi jéblu ci sëriñ bi, yëkkati, am na ñu ne ñetti dërëmi ngurdu, am na ñu ne benn dërëmu ngurdu, jox ko sëriñ bi, ba sëriñ bi seereel ko lu rëy, maanaam di yéemu ci moom mbiram, ci tuut tànk bu toll nii ñëw di jébbalu bay joxe xaalis. Te booba, ni ma ko waxee woon rek, néewoon na jigéen joo xam ne nii di nga bëgg la góor ñu bëgg, ndax dañu doon jàpp ne jigéen daa war a suufe góor saa su ne. Nga xam ne dem na ba moom soxna Bintu moom yi am na ngërëm ci sëriñ bi, ba sëriñ bi yëkkati buntub néegam jox ko. Sëriñ bi yëkkati buntub ji néegam jox ko ko. Nga xam ne bi ñu demee, sëñ Basiiru da daan sanc ay kër yu bari. Nga xam ne sëñ bi gërëm gum ko gërëm, ndax maanaam doomi jiit la la woon ci maam Cheikh Anta, moom soxna Bintu Jaxate, way juróom mu jigéen maam Cheikh Anta ko mu jot yor. Nga xam ne sëriñ bi da koo jël moom soxna Bintu may ko sëriñ Basiiru. Loolu sëriñ bee ko def. Waaw, loolu lépp itam di xëy na doon junj lii nga xam ne rek moo feeñ, muy Cheikh Mamadou Mountakha, doon murid, murid saadix piir. Nga xam ne buntu ba mu ko mayoon, nee nañu am na bés ci, yaakaar naa tiibu nafs la, sëñ Basiiru war a toxu jël kër ga may ko sëriñ Habibu Mbàkke. Bi mu ko bëggee may kër ga, ne leen mboolem lu ne ci biir kër gi bu ko kenn di génne dara, lépp nañ ko bàyyi ak sëñ Habibu. Nee nañ soxna Bintu Jaxate dane yolos dem ci sëriñ Basiiru ne ko: "Man de maa ngi lay ñaan di la yalwaan, buntu bi ma sëriñ Touba mayoon kese laa soxla ci kër gi, soxla mu fi leneen." Mu jox ko bunt ba, nga xam ne bunt booba lay tëjoo ba.